Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Cheikh Kouyaté moo nekk noonu, l'international nga xam ne moom moo ñëw ci Wally Ballago Seck ci nga xamante ne moom mooy.
Ñëpp xam ki nga xamante ne mooy Sa Touba, diggante moom ak ki nga xamante ne mooy waa Parcelles. Tey lu mel nii bu amee ci gox bi nga xamante ne tey ñëpp xam ci Sa Touba, kenn du ko ana lay def fii, di ko jaaree li nga xamante ne mooy lu ñu bokk, parce que ñaar tamit suñu ñaar la, suñu nit la, ñooy bokk nekk ci lépp ci béréb yëpp, ñoo fi Yàlla suñu borom ñu la ciy boole. Lu mel nii bu dalee ci kaw muy ndogal, muy mbir la moo xamante ne nii tey ñu di ko jaale Sénégalais, Sa Touba di la jaale ki nga xamante ne tamit mooy waajuru ñaar xarañ ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Waaw, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu santaat Serigne Saliou bu baax a baax. Gannaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi gërëm jullit yëpp rek, rawatina wàccaay gi nga xam ne fi leen nekk muy wàccaayu màggal gi. Di ñaan Yàlla soxna si xam ne góor kilifa gi nga xam ne moo fi jógee muy waajuru Ñaaxarañ Lo, di baayam, di léppam, doon xaritam, doon wéttalam, doon léppam.
Ndeysaan.
Yàlla dogal tey mu bàyyi ko fi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci baaxoog màggaay gi, baaxoog itam Serigne Touba ak borom màggal gi. Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Amiin waay.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bi jaay Seydina Muhammad.
Amiin, amiin waay. Sallallahu alayhi wa sallam.
Vraiment affaire yi dafa soge ñëpp. Man yu mel ni bu mu ñëwee rek damay xaw a kii.
Dëgg la.
Ku ne xam ne moom communication du ma ci kii, mais genre yi su ma ci ñëwee dafa am lu bëri lu may kii daal vraiment, parce que ñàkk waajur dafa fort.
Dëgg la. Dafa dëgg la.
Bala nga koo xam rek nga ñàkk ko.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jógee. Yàlla na suuf oyof ci kawam. Yàlla na la mu fay jëkk a gis ci biir bàmmeelam Yàlla na doon yonent Yàlla Muhammad sangub sang yi, mu yóbbu ko àjjana yi gën a kawe bi jaay Seydina Muhammad, ndax Yàlla lépp yomb na ko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Doomu aadama lépp jafe, waaye Yàlla moom lépp yomb na ko.
Dëgg la.
Kon Yàlla mi nga xam ne lépp yomb na ko, Yàlla na ko Yàlla na xippee àjjana daal. Di ko jaalee njabootam gi nga xam ne moom la fi bàyyi, ku mel ne Ñaaxarañ Lo ak Babacar Géant nga xam ne moom suñu lépp la moom it.
Ndeysaan.
Vraiment ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ñaanal Yàlla itam soxna si nga xam ne moo fi bàyyi muy waajurum wu jigéen, Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, Yàlla na fi gën a yàgg lool te ànd ak wér ci barke Seydina Muhammad.
Amiin waay. Amiin waay.
Ndax li ñuy wax chaque jour rek, Yàlla sama borom moom lu mu def rek mooy li gën.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Koo xam ne bu lay may du la tàggu, buy jëlit du la tàggu, ndax moom moom lépp.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Li ñuy wax naan ganaar ki nenam yëpp borom ganaar moo moom. Kon Yàlla suñu borom bi moo ñu moom ñun ñëpp rek.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla gën a doole suturaal ci daraje Seydina Muhammad, barke Seexul Xadiim.
Ndeysaan. Amiin, amiin, amiin. Dañuy gis ne li mel ne ñun ñoo xamante ne tey ñoo sekk li xamante mooy suñu mbirum làmb ak leneen ak leneen. Lu ci mel ni saa bu amee da ngay gis ñëpp ñëw, day wane ne ñun dañoo war a bokk ndey, war a bokk baay rek, muy rafet suñu diggante yi. Parce que boo xoolee barki Dembo Ndiaye, ku ci mel ne Eumeu Sène moo ñaa demoon na ba mbirum plainte daal ciy jub, mu nekk mbir moo xamante ne ay kilifa bari dox ci ay tànk ñaan. Tey lu mel ni am tamit nga gis tey ñëpp ñëw nañ tey jàlle si ko tey, war na ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Waaw, Yàlla lu mu def rek mooy li gën.
Dëgg la.
Amaana Yàlla moo ko tuddee woon nii ne nii lay demee. Lépp ay misaal la rek, jiitu woon na juddam.
Dëgg la.
Bu kenn garaawal dara, bu kenn ayal dara. Yàlla sama borom bi noppi na démb tey di door a ñëw.
Dëgg la.
Xañ na suñ borom moo xool ni nga xam ne moom la ko neexee mu doxalee ko noonu. Kon Yàlla na fi yem.
Amiin.
Aw ay aku coow kii Yàlla na yem, Yàlla na fi yem ci seen diggante ñoom ñaar.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay.
Ndax ñoom ñaar ñëpp a yem, ay borom xol yi rafet lañ, amuñu problème mu àdduna.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xañ na nit doomu aadama moo mel noonu rek, boo yoree njaboot ak yooyu am na yoo xam ne même boo ko bëggutoon sax nit ñi ñoo la ciy poussé, parce que xam naa ne moom amut jotu suivre yan yi, dañ koy jël di ko yónnee ak yooyu.
Si waaw, surtout, surtout. Poussé si poussé, dëgg la. Dëgg la.
Te àdduna bi technologie bi moo avancé avancé boo xam ne léegi loo wax ci nit balaa mat 30 secondes ñu dagg ko yónnee ko.
Mu jot ci, dëgg la.
Lu vidéo bi dagg gudd gudd danañ ca dagg benn kii rek.
Dëgg la. Esther yónnee ko dëgg.
Dama ko mos a wax sama benn waay, day faral di toog bu jekki-jekkee gis dara nit wax ci man dara rek mu dagg ko yónnee ma ko.
Mu yónnee la ko. Ndeysaan.
Ma ne ko ñetti téléphone laa yor, mënoo gis lu ma gisul. Te bis bu set nga gis nit gis Wax ci man lu rafet te yónnee woo ma ko.
Dëgg la. Yónnee wu ko.
Kon saa yooyu xool lu ñaaw lu nit wax ci man nga ma ko yónnee rek, day mel ne yow lu ñaaw ngay wër ci man.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi ak ay téléphone, bu ma kenn wanati dara.
Dëgg la de.
Lu ma gisal sama bopp dinaa ko lijjanti sama bopp, lu ma gisalul sama bopp it te lu ma waaye defit baal naa la.
Dëgg la.
Ku ma tooñ baal naa la.
Billaay dëgg la.
Ndax Yàlla ma sàkk ma koy tooñ di ko jégalu mu may jégal.
Ci lu wér, ci lu wér.
Kon ku ma tooñ ku ne rek jégal naa la.
Ndeysaan.
Ñi ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla nañu Yàlla gën a dollee suturaal. Ñaa xarañ loo, Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, parce que ñaa ku nit ku mun a sonn ci nit la.
Amiin, amiin, amiin waay, amiin waay.
Boo gisee tey mu demee nii ñëpp jóg ñëwal ko, c'est parce que ne nitu nit ñi la.
Waaw.
Mun ngaa louer chaise, louer bâche, mais doomu aadama kenn mun leen a louer.
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ ci barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf Sawar, maa ngi bàyyi la nga àgg ci biir.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Sawar, jërëjëf.
Ñaan rek Yàlla yërëm ko, jégal ko. Yàlla jabar gi fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo, incha allah.
Muy kon day sonn sa bis Ñaaxarañ Lo.
Waaw, non, loolu moom c'est autre chose. Ñaa su ñaa la, parce que li may wax ay sport wala ay moo ñu mujjee boole, mais ñoo bokk benn koñ, ñoo dëkk biir, xam nga ñu yàgg nekk, yàgg xamante, suñu grand di sonn ci nit ñëpp nag. Moo tax tey xam nga bisam la muy papa mu génn àdduna, ñëpp ñëw teew jaare ko, parce que day demal ñëpp. Nit ku baax la vraiment, nit ku baax la koy demal ñëpp. Maintenant ñaan rek Yàlla yërëm góor gi, xare ko àjjana, incha allah.
Lii ba jàng lay wane ci milieu sport ak showbiz
Waaw, di wax rek gën a rafetal rek, parce que àdduna lépp benn la. Gis nga ñun ñoo bokk di liggéey, yu mel ni day am, te bu amee ñun ñëpp dañuy demalante diggante. Moo tax jàmm rek moo xaj ci diggante yi.
Dëgg la waaw.
Yàlla na Yàlla def jàmm, def ko ci Sénégal, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf Modou président.
Jërëjëf. Modou Lo ngi noonu.
Lépp jàmm, naka coono yi, ça va?
Modou Lo ngi noonu mbokk yi, macha allah. Ndeysaan Modou Lo la, macha allah Makan Ndiaye.
Modou Lo ngi noonu ndeysaan, mu wax kàddu yu rafet, kàddu yoo xam te ni tamit kenn ku nekk war na ci mën a sukkandiku. Mu nit la koo xam te ni nag nit ku mën nitam la. Waaw, loolu sénégalais yu bare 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 ràññee nañu ko ci jikkoom. Ndax tamit nit booy ànd ak nit mu xewle wala mu am naqar wala muy bisu bànneex, lépp da nga war a ñëw teew. Comme à dehors de làmb, Modou Lo képp koo xam te ni ay nitam la wala ay am di jàmmam, ku ci xewle rek da nga koy séen. Te loolu rek la nit di jariñ, loolu rek la nit di jariñ. Bu dee mbër yi la mënu lañu seen.
Sama xarit nga waay. Père naa ko jël mais ñaari baat rek.
Franc may ma lool rek.
Franck, may ma ñaari baat nag, suma xarit nga daal.
Seede rek. Kilifa gi dimbali ma rek.
Sa digganteeg Franc rek, sa digganteeg ñaari baat rek.
Waa dëgg la, waa loolu moom.
Parce que li nga def yombul. Ku ne xam ne amoo jot, mais bàyyi nga lépp ñëw sa digganteeg Ñaaxarañ Lo.
Waa ñaa suñu frère la, ñu bokk dëkk, xam nga. Tey waajuróomam wàññeeku, te ñëpp xam nañu waajur nu mel ci xol. Comme duñ def lu dul di ko jaale, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana kawe kawe, di ko Yàlla.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.